Ba tey mbokk ñi seetaan, ni ma leen ko waxee ca tàmbali ba, ci li nga xamante ne mooy ndogu Aba yi, Aba Kara Déco, taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Macha Allah, ma daja fekk sama mbokkum taalibe, sama lakkal Xaadim Seen alias Billy. Mam Bamba, noo def?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, Jami Gueye, sama jigéenu bopp bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar bu baax, di kontaan ci gis seen teewaat ak yow, di kontaan ci daje bi. Macha Allah, sama xol seddati na lool, macha Allah.
Macha Allah, sa xol sedd na, sama xol sedd na. Mu mel ne te nga ñëw nga xamante ne mooy Aba, sa diggante ak Aba ak lu suuxat seen relation ak lu waral tey nga teew.
Waaw, ndeysaan, loolu nag yëpp nee nañu xale xaw ma nuñ koy waxee, golom boo dékkee alom na ko gërëmee coy. Tey li waral sama digganteeg Aba, xamante bi ci yow la jaar. Waaw, dëgg la, loolu dëgg la, fàttewuma loolu. Ci yow la jaar, nga boole maag sama benn mbokku taalibe boo xamante ni dañuy toog di waxtaan. Ndeysaan, mu nekk nit ku baax, ku yaatu. Ñu dem ba Yàlla boole ñu, ñu bokk lu baree baree bari. Mu nekk mbokku taalibe, nekk koo xamante ni itam saa su nekk damay gis ci moom ak taalibe, di roy tamit ci moom, ndax mu nekk ndaw gëm boppam, xam boppam, mën liggéeyam, rax ci dolli itam doon taalibe ba pare wàcce boppam. Tey boo xoolee mbooloo mi yëpp ni fi teew yëpp, nga xam ne lii du alal moo ko wane. Waaw, alal wareelu lii, jikko ju rafet la, ndax kenn ku nekk ci ñun ñi fi teew am na benn relation bu am solo bu mu am ak yow. Kon loolu moo waral tey suñu teewaay pour ñëw gis jëmmal bisu Aba Kara. Ma la ciy sant bu baax nag, ndax yow yaa tax ma xam ko, te tax nga ma xam ku baax. Waaw, ndax kon tey bëri na lu ñuy dund man ak moom loo xamante ni tey en dehors de sax yi fi xew nii, mu nekk loo xamante ni man dama ci yëg sama bopp. Mu nekk, waaw, dañu dem ba nekk mag ak rakk. Des fois dama koy woo, ñu waxtaan ci lu bari ci àdduna, waxtaan lu bari ci mbokku taalibeek moroomam, may yëg sama bopp si moom. Looloo waral tey saa su nekk, xam nga, may fexe di ko jege, di ko jëmmal. Daaw nag newuma fi, mais ren maa ngi fi, waaw.
Am na solo. Daaw nekk fi woon, muy ren mi ngi fi. Ndeysaan, dégg nga témoignage yi nga xamante ne Xaadim def na ko. Mu mel ne Xaadim, bëri na ñi nga xamante ne dañuy nekk ay tuur tànk di dundu dunduk Baay Faal. Am na ñoom te dañuy yéene am yéene dundu dunduk Baay Faal te duñu xam lan mooy Baay Faal. Mun nga leen ci xaw a am loo leen ci baddi laa tuuti?
Waaw, mais xam nga, gis nga mbir mi moom, waaw, mbir mi moom lenn rek la. Man dama koy tënk rek. Baay Faal daa yomba tënk. Mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla. Waaw, man fa laa koy tënkee. Ki bàyyi lépp faale Yàlla nag, loola la ca dëxëñu dafa bëri. Waaw, loola nag lu ñuy saytu la ak lu ñuy yëg. Waaw, mais Baay Faal dëgg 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 dëgg, mënoo koo càmbar nii di ko dagg-daggee. Non, non, déedéet, du lu ñuy dagg-daggee, lu ñuy yëg la rek muy dem. Waaw, man loolu laa ko yëgee. Waaw, moom loolu la.
Mu mel ne mbootum Baye Fall tey jii, ku ne Xaadim Seen xam ne ab Baye Fall la, waaye ci biir Baye Fall boobu mu mel ne da ngay dund li nga xamante ne mooy tey jii cinéma, te cinéma mënoo wax showbiz te waxoo cinéma. Mu mel ne li wax ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké doon wax naan mel leen ni ñoom te du ngeen ñoom, day ñëwaat, nga ñëwalaat ñu ci loolu.
Waaw, mais xam nga dañu ne nit ku nekk da nga war a jëmmal la nga doon ca fa nga nekk. Loolu mooy waral mbir mi yaatu. Te ñun it bu ñu nekkee ay ndongo, doon ay taalibe, dañuy fexe jëmmal suñu bopp. Waaw, jëmmal suñu bopp ca la ñu ne. Waaw, di parce que tamit bu dul dara, ñun ay ndongo rek lañ, ay taalibe dong lañ, te mënuñoo nekk lu weesu ay taalibe. Moo tax saa su nekk ca la ñuy liggéey ak la ñuy def ak lépp lu ñu mënti def, dañ ciy wane ak taalibe. Ba yow boo ko xoolee sax, maanaam boo moytuwul di nga jéem a sàkku ak taalibe. Ñun amuñu sax, dañuy jéem a am taalibe. Waaw, ndax mu matewuñ ko quoi. Waaye li ci am solo rek mooy nañu fexe ba saa su nekk rek ñun ndaw ñi ñuy góorgóorlu di jéem a roy ci ñi nga xamante ni ñooy mag ñu baax ñi, ngir ñoom lañ fi bàyyi ñun ñu mën a am lu mel noonu. Loolu moo waral tey ñun ca li ñuy liggéey saa su nekk rek dañuy fexe dooleel suñu bopp, ngir boo ñu gisee xam ne ñun am na fu ñu bàyyeekoo quoi. Waaw, te du lenn lu dul ci keppaaru sëriñ bi. Waaw.
Am na solo. Waaye sama question bu mujj nag mooy li nga xamante ne mooy milieu bi dafa ànd ak tuuma. Ku koy dund di nga dund tuuma. Tey ñu waxal la lii, suba ñu waxal la lee, léeg-léeg nga nekk sa ruq du ko dund muy métti trop. Yàggul dara tegaloon na la fa ay tuuma. Tey Xaadim, lan nga dundee loolu?
Yow déggoo ma de, man li ma gëm mooy man Xaadim Seen, loolu rek laa gëm. Man li may def mooy li ma gëm ak li nga xam ne ci laa nekk, mu di ma jëriñ, di ma yóbbu ci kanam.
Nee nañu nag oto bi ci kanam rek la ñuy corné, du dëgg. Ku jëmul ca kanam kenn du la corné. Waaye li ñuy fexe mooy lu waay di jéem rek wala lu waay di wax rek, nañu fexe ñun ba am taalibe ba nga xamante ni tey boo ñëwee doo ñu ci fekk. Ñun loolu rek la ñuy yow la ñuy wax ci loolu, mais la ca des amuñu ci benn solo, parce que tey mag ñu baax ñi fi nekkoon ñooñu gënoon a yéeme lool, te saa su ne ñu teg ci seen der lu ëpp lañu nekkoon. Kon moo tax ñun lu waay wax rek yokkute la ci ñun. Ñun loolu la, waaw, nañuy sant Yàlla bu baax.
Xaaral ma eggali ñëw, ma ñëw soxna si ma ñëw, xaaral ma eggaleeg moom ñëw léegi. Li nga xamante ne nag mooy sa kàddu gu mujj mooy production yi nga xamante ne Xaadim en personne moom moo ko defal boppam. Seen Bili production.
Waaw, Sen bi production, waaw, mu ngi ñëw ci ay affaires yu doy waar, ay affaires yu doy waar. Sen bi production mu ngi ñëw ci lu doy waar, mais nag voilà, dañuy jàng rek ba léegi. Waaye daal bëgg naa sénégalais yi xam ne am na lu rëy luñ leen dencal, te bëgg nañ leen a wan ne ñun nekkuñu fi lu dul Sénégal quoi. Incha Allah.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, jigéen sama.
Ñu ngi lay ziar Aba.
Ba Jami Gueye, nice. Waaw, mbégte ak kontaan rek. Waaw, di amaat mbégte santaat Serigne Touba, di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér. Ñun amuñu lu dul moom. Boo gisee lii tey Jami, lii mu demee nii, waaw, lépp si sant sëñ bi rek. Waaw, sëriñ bi dañoo mënal biir, mënal ñu biti. Waaw Jami, yow it ngay sama nit, di sama gaayen, sa jëkkër doon ni ko baax Medoune. Waaw bilaay, yow xam nga lépp nu mu demee, maa ngi lay sant bu wér yow it bilaay.
Am na solo, mbaax rek am solo. Li ma doon wax léegi, tey gis nañ fi ku ne, gis nañ fi ku ne, tey gis nañ fi célébrité bu ne, mais gars yi dañoo summi mbubu siw yi, summi mbubu célébrité, indi mbubu taalibe yi. Mu mel ne Aba tey képp ko wax Sénégal, muy journaliste, muy animatrice, muy acteur, ak ci fànn bu muy mënti yëngatu rek, Aba am na lien bu am ak moom.
Ndeysaan, mais Jami, yow yaa ngi ci milieu bi, yow xam nga nu mu demee. Yéen kenn mënu leen jaay dara, am ngeen fulla, am ngeen fayda, ku leen fréquenté wul mënu leen xam. Man maa ngi seen biir, ñu dund fulla, dund fayda, man ak yéen ak gars yi fi ñëw. Len nañ ñàkk fayda ak len nañ ñaa yaafuus amu ci. Moo tax gars yi bu ma leen yëkkatee ñu mën a ñëw, moo tax gars yi bu ma leen yëkkatee ñu mën a ñëw. Kon xam nga Jami, noonu la mën a demee. Yow yaa ngi ci milieu bi, yow xam nga lu bari. Tàmmuma lii, xaw ma ko sax def li may def sax, gars yi nekk ci man moo may gënal, te noonu la demee billaahi, waaw.
Ma gis tey célébrité yu bari ñëw nañ, mais ki ci nga xamante ne mooy Khadim Sène dafa am rôle bu spécial boo xamante ne mu ngi koy joué soo côté, mooy dafa am benn affinité boo leen am sa diggante ak moom.
Waaw, Bamba moom, Bamba day rijaal, ñi koy woowee rijaal. Waaw, te rijaal tur la goo xamante ne góor Yàlla lañ koy woowee. Waaw, moom day sama nit. Waaw, di sama nitu démb, da nit ko disponible. Waaw, moo tax ñoom Njóogu Afia gars yi, xam nga du ma lim mbëri secteur bi.